Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di leen nuyu nuyu lislaam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Di jiital ci nuyoo bi sëñ Muntaxa, xalifa général des mourides, di ko ñaanal suñ borom guddal fanam te may ko wér. Di ko ñaanal sëñ Amadou Muxtaar, xalifa Cheikh Mouhamadou Moustapha, suñ borom guddal fanam. Di ko ñaanal tamit sëñ Cheikh Mbacke Madina, xalifa sëñ Mbacke Madina, ak njabootu sëñ Mbacke Madina yëpp. Di nuyu mbokk yi yëpp, mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi, di leen fàttali ci bis bi nga xamante ni moom lañ jublu, muy bisu sëñ Mbacke Madina. Ñu di ko fàttaliku, muy bis bi mu wàccee woon liggéey, tasanteeg 25 ci weeru Korité. Ren nag mu tolloog 4 mai, ñu koy waajal fële ci Touba Darou Khoudoss. Di ci woo mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp, ndax bisu fàttaliku la ak ñaan, muy bi fi sëñ Mbacke Madina jógee, muy bis bu kii wax ne comme bisu ñaan la rek. Ñaan nitu Yàlla moom, bis ba mu delloo ci suñ borom rek mooy bis bi nga xam ne moo koy gënal. Kon nag moom la njaboot gi di fàttaliku fële ca Touba, ci njiitu sëñ Cheikh Madina ak njabootu sëñ Mbacke Madina yëpp ak mbokki taalibe yëpp. Ñu di ko yëgal ñëpp, di ci woo ñëpp. Lu ko jiitu nag, sët sëñ Mbacke Madina yi, muy daayira bi ñuy wax AFAD sëñ Mbacke Madina, dañ ci amal benn conférence buñ ciy def boo xamante ni mi ngi nekk àjjuma le 3 mai ci kër sëñ Mbacke Madina, jàkkaarloog jumaa ji. Conférence bi moom chaque année ñu koy def, moom tamit di ci woo ñëpp. Ren thème conférence bi mooy mandute bi war a am ci diggante état ak peuple am, lan njariñ moo ci mën a juddoo, bu fekkee loolu amul tamit yan loraange moo ci mën a juddoo. Moom lañ mooy thème waxtaan bi ren. Ki koy def waxtaan bi nag muy sëñ Fallou Bousso Assane, moom mooy def waxtaan bi. Ñu koy woo ñëpp nag, di ci fàttali ñëpp, ndax bis bi tamit day bis boo xamante ni bu tedd la, ndax wax nañu sëñ Abdou Lahad, xalifa Sëriñ Touba, bi mu fiy nekk fekk boo bi sëñ bi jógee, moom moo nekkoon xalifa Sëriñ Touba, moom moo njëkkati yëkkati alal joxe ko, nga xam ne moom moo ci njëkk a def alalam ci bis bi. Kon nga xam ne bis bi bis bu am solo la, ñu ci woo mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp, ndax bisu sëñ Mbacke Madina moom fi ñu ko wooyee moom def naa képp ku di jullit rek war nga koy, ndax moom nitu Yàlla la woon koo xamante ni moom ñëpp amoon cofeel ci moom. Kon nag bisam bi ñu ngi ciy woo ñëpp te di ñaan suñu borom yóbbu ñu ci jàmm ba lépp luñ ciy séntu rek ci aw yiw ak i ñaan suñu borom wisaare ko ci réew mi yëpp.